واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Man la Mahmadan Sène, di njiital daayira Rawdu Rayaahin bu Tuuba bi nga xamante ni moo lëkkale pentirkat yi fi nekk yëpp, ñi fi nekk ak ñi fi nekkul, ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi ci biti te bokk ci daayira bi. Lëkkale lu yaatoo yaatu nag ci pentirkat yi. Ah, daayira bi it bi mu sosoo xaw naa yàgg, waaye ci tur wi nga xamante ni mooy Rawdu Rayaahin mu ngi sosoo ci Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu. Yal na Yàlla yokki leeram te tax ñu ci barkeem. Déedéet, bokkul ak Rawdu Rayaahin boobu. Rawdu Rayaahin bi ñoo yor mbirum peinture mi. Ah, ñoo ngi jogo jotib liggéey itam ci sëriñ bi, muy liggéey bi nga xamante ni mooy beesalaat li wër jumaa ji ngir taaral ko. Waaw, ndaxte nekkoon nañ fi daan def ay activité, waaye lu ci ëpp dañ daan dajale suñuy addiya, bu at mi jeexee ñu ànd dem ci Cheikh Mountakha, jébbal ko ko, delluwaat ci liggéey ba. Waaw, ren moom gannaaw bu ñu ñaanalee Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, ndax moom la ñu waroon a ubbee. Ah, boo gisee ubbee wuñ ko niñ ma ko laajee noonoo tax ma tàmbalee noonu samay wax, waaye moom moo war a jiitu ci lépp, ndax mooy lépp, ndax moo fi Serigne Touba, moo fi lépp. Kon nañ ko jàppee noonu ci fi ñu tàmbalee wax ji te tàmbalee wuñ ci Serigne Mountakha. Bi itam li nga xamante ne moo waral lii, dañoo lëkkaloog benn usine boo xamante ni moo tudd Sanaag di jaay mbirum peinture. Ñoom ñoo amoon seen initiative bu rafet. Léegi bu ñu woowee waxtaan ak ñun ci mbirum peinture, ah, rawatina li jëm ci booru jumaa ji, ñu ne ñoom dañoo am yéeney beesal ci dëkk bi. Biñ amee yéeney beesal ci dëkk bi, biñ ñu laajee ñu ne leen dëkk bi day lépp lu ñu fiy defar te di ko rafetal, jumaa jee ci gën a yell, bu dee lu mën a jëm ci jumaa ji. Bu dee lépp lu ñu fiy defar itam te di ko baaxal, ci jumaa ji lay tàmbalee. Waaye bala fiy tàmbalee, nañu tàmbalee ci ki nga xamante ni moom mooy boroom dëkk bi, ndax dëkk bi daa am boroom, te kenn koo xamante ne jëm nga ca kër, boo demee da ngay tàmbalee ci boroom kër ga, ci Sëñ Muntaxa moo yore dëkk bi. Ah, dëkk bi bi mu yoree dëkk bi da koo jël tokk ci loxob Sëriñ Sidi Mbacké. Bi ñu ñëwee fii nag, bi ñu waxtaanee, ñu ne kon nañ jaare ci sëñ Abibu Mbacké moom sëñ Fallu mi ci Touba ci kanam. Ba ñu demee ñu waxtaan ak moom, mu rafetlu kàddu yi, rafetlu ko bu baax. Ñu ne ko nag, ah, dañoo bëggoon bala ñuy tàmbali, bu laajee ñu dem mairie, ñu dem mairie, fu mu laaj ñu jaar fa, mu teg ñu ci yoon. Bi ñu tegee ci yoon, ñu dem kër sëñ Muntaxa. Boo fi tàmbalee nag, foo mën a jëm mën nga faa jëm, waaye tàmbaleel ci penc mi, tàmbalee ci sëriñ bi, luy rafet tey baax na fa njëkk. À peu près li ñu war a liggéey bokkoon na ci gris yee ñu njëkk a defar ci biir jumaa ji, muy li wër yokk bi nga xam ne mooy arc yi. Loolu Yàlla dogal na noppi na, ma ngi noppi keroog talaata. Léegi tey jii la ñu tàmbali lii nga xamante ne mooy jullikaayu xiit bi, moom lañ fas yéenee defar, fas yéenee defar barab bii nga xamante ne mooy dencukaayu téere yi te Cheikh Abdou Lahad Mbacké ne fi. Am nañ yéenee defar fii nga xamante ne mooy fi ñuy waajale way daw yi ak fi ñu leen di jullee. Fas nañ yéenee defar miiru Serigne Bara Mbacké bee, fas yéenee defar kër Serigne Touba gi ci miir bi féeteeg jumaa ji. Loolu yëpp am nañ mébétum defar ko ba egg ci groupe bi nga xamante ne fële mooy groupe jumaa ji. Loolu daal moo doon mébét mi nga xamante ne, waaw, ak jullikaayu it bi, waaw, mooy bii ñu jàkkaar lool, ak passage piéton yi ak doodaan yi, ci loolu lañ nekk nii. Maanaam ni ñu coordonné woo mooy ñu déggante rek te yàgg ànd liggéey. Waaw, ni ñu nosee programme bi mooy maanaam ñu yàgg ànd ñu ne, wala ñu bokk teen ñu ne, ñooña ñooy laxasooy goj. Loolu moo tax bi ñu programmé programme bi demee nii, ba ñu ko waxtaanee dañoo am ay groupe, ñu dugg ci groupe yi leeral ko WhatsApp yi. Bi ñu ko leeralee ñoom ñëpp ñu dégg ko, ñu jàpp date bi. Fenn fu ci nekk am na njiit, ñu waxtaan ak njiit ya, ñu jàpp le 18 muy ci mois bii ñu nekk. Ah, waaye balay le 18 ñoo ngi tàmbali woon le 6, tàmbalee ko ci biir jumaa ji. Avant le 18 nag, maanaam pare nañ le 15, démb di le 16, keroog di le 16, di nu ñu ko waxee jour la, defe naa le 16 la sax.
Ndax mooy jouru tamxarit bi ci lañ noppi. Démb di le 17, tey di le 18. Mbooloo mi it nag kenn ku ci nekk dangaa takku fasu, ndax it yaa ñëwal sa bopp ne bokk naa ci yëf yi. Ku waaxu ba ñëw nag ne bokk naa ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa, bëgg naa cee bokk, ñu bind la ca. Buñ ca wootee amul soññ. Ku ko yëg rek da ngay daal di yëg, da ngay daal di ñëw. Ku ko yëg da nga koy jottali sa moroom. Looloo tax mbooloo mi façon nii, mbooloo mi ànd nii, te yàggee nañ ko, ndax buñ daan dem ci Sëriñ Baat nii la ñuy àndee, nii la ñuy lëkkaloo, ndax ñoo bokk teen, moo tax ñuy laxasooy goj. Waaw, ñi ma ci xam ñëpp ay peinture kër lañ, bu weesoo ñii nga xamante ni ñoo jóge Sanak, ñoom ñoo daayira peinture kër yi la. Daayira bii daayira xidma, daayira peinture kër yi la, muy daayira Rawdu Raahin, moom daayira peinture kër yi la. Fii ci jumaa ji nag biñ koy peinture, Xidmatul Xadim gi nga xam ne moo yor li yor jumaa ji daf ñoo jàppale lool. Waaw, xidma Muxaddamatul Xidma, damaa juum, daf ñoo jàppale lool, ndaxte lépp loo xamante ne moo aju ci wàllu xéewal, lu tàmbalee ci ndox, café ak lépp luy jëfandikoo, dañuy fab di ñu ko indil te laaju ñu ñu ca dara. Kon loolu dañ leen ci sant, di leen ci gërëm, ci njiital sëñ Abdou Lahad Bousso, ñaari sëñ Abdou Lahad Bousso yëpp bàyyiwuma ci kenn, ba ci sëñ Saliou Ñang ak ñi ñu booleel ñëpp. Nañ jàpp ne daal képp koo xam ne séq nañu ak yow liggéey bi, bàyyi nañ la xel, jàpp nañ la te dootuñu la bàyyi, te ànd nañu ak yow ci liggéey bi, te fas yéene lépp loo ñu sant, loo ñu santati te Yàlla dogal loola tombeeg lu ñu daal di mën a def ca saase, ñu ñëw defal la ko ci kàttanug Yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa. Waaw, bu ajoo ci mbirum peinture, bu dee weña, bu ajoo ci mbirum peinture rek, nga xam ne weñ gu ñu war a peinture la wala mu di miir, yaakaar naa ne suñ compétence moom ci wàllu peinture ci weñ wala miir rek, loolu moom ñi fi daje ñépp am naa ci yaqin ne ñoom ñëpp a ko man, ndax dañ ñoo santoon ñaar ñu fi war a teew, te ñaar ñooñu jàpp nañ ne lu ci baree bari teew na fi, muy ku kilifa ak ku qualifié. Ñi fi daje ñi ci ëpp ñëpp qualifié, te dafa bari ay kilifa ci biir. Waaw, xëy na damaa bokk ci kilifa ya, waaye ñeneen ñu ma gën a doon kilifaa ngi ci biir. Dafa fekk ne nag ab ànd mënta ñàkk njiit, looloo tax ñu jiital ma, ma ne ci seen kanam di wax. Ba tax na li may wax it, lu ma ci juum baa mu dëng, dama koy jégglu fu ma toll ci ñoom ak jullit yi may dégg, te xam ne damaa bëggoon a wax lu baax, Yàlla mooy juumloo ba tax moo wax leneen loo xamante ne waruma ko woon a wax.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.